Alhamdulillahi wa kafa ala ibadihi allazina stafa, wasalaatu wasalaamu ala man nabiya baada, ala qadimihi wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital suñu nuyoo boobu ak ziyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan, ba lépp loo xamante ni yéene na ko liggéeyal ci yoonu maamam bi rek, suñ borom kàttanal ko. Gannaaw ba loolu jàllee, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu màgg bii, ci waxtu bu màgg bii, te mooy yowmul jumaa. Ñu war a ñëw fàttalantiku ci benn thème boo xamante ni dafa nekk thème boo xamante ni thème bu am solo la, te may Sëriñ Tuubaa nu mu bëggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thème boobu nag dañ kaa xaajoon ñetti xaaj, te mooy Sëriñ Tuubaa bëgg gum bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu feeñ ci ay bindam, te mooy nekk gum nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi, ak may mawlidu may Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ganeem àddunaam, ak Sëriñ Tuubaa sopp gi nga xamante ni soppa na ko xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njëkk loolu nag, dañuy laytaaye waxtaan bi importance bi nga xamante ni bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci Alquran ak ci xadis, ndaxte suñ borom moo ngi wax naan: walladina amanu ashaddu hubban lillah. Ñi nga xamante ni dañoo gëm, ñoom ñoo gën a tar ak bëgg Yàlla ak bëgg si Yàlla. Te kenn ku ne xam na ni bëgg Yàlla mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka doon suñ borom mooy wax naan: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir zunubakum wallahu ghafurur rahim. Maanaam di leeral lool lool cofeel gi, importance bi nga xamante ni bëgg Yàlla am na ko. Bu fekkee ni bëgg ngeen Yàlla, na ngeen ma topp, te soo leen ma toppee, suñ borom dina leen bëgg, te suñ borom dina leen jéggal seen bàkkaar. Kon ñu gis ni bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina waral njëggalu Yàlla ak yu dul yooyu ci ay ayatu Alxuraan. Naka noonu dañuy fekk ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: ahibullaha lima yarzukum bi min niamihi wa ahibuni li hubbillah wa ahibu ahlal bayti li hubbi. Na ngeen bëgg Yàlla ci xéewal yi nga xam ne daf na leen ko, te na ngeen ma bëgg ngir bëgg Yàlla, waaye tamit na ngeen bëgg ahlul bayti ngir bëgg ma. Naka noonu dañuy fekk ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: lan tadxulul jannata xatta tuuminu wa lan tuuminu xatta taxaabu. Daan ne doo leen gëm mukk, doo leen dugg àjjana mukk ci lu dëgg da ngeen di gëm, te gëm Yàlla googu mënta mag mat mukk ci lu dul ni da ngeen di bëggante seen biir. Kon ñu gis ni bëggante ab ponk la boo xamante ni daa bokk ci imaan. Waaye nag kenn ku ne xam ne ni bëgg nga xamante ni moo gën a yey si jullit bi may mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ne Alxuraan di wax naan: annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Yonent bi moo gën a yey seen bopp. Naka noonu dañuy fekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax naan: laa yuminu ahadukum xatta ahaba ilayya min waladihi wa walidihi wa maalihi wa naasi ajmain. Kenn si yéen du am ngëm mukk ci lu dul ni ma dama kaa gënal ay waajuram, gënoo ko alalam, gënoo ko ay nitam. Ba tax na Alquran mooy naan: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iftaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahaba ilaykum min Allahi wa jihaadihi fi sabilihi, min Allahi wa rasulihi wa jihaadihi fi sabilihi, fatarabbasu xatta yatiya Allahu bi amri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Di wax naan bu fekkee ni seeni baay ak seeni doom ak seeni mbokk ak seeni soxna ak seeni ngir ak alal gi nga xamante moom ngeen fàggu di ragal mu lamu, bu fekkee loolu moo leen gën a Yàlla ak Yonent bi, xaaral rek ma mbiru Yàlla dikkal leen. Kon ñu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko am na solo lool. Dañuy fekk naka noonu tamit ci saxaaba yi.
Ñoom tamit ñu jël seen lépp jébal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañuy fekk ku mel ni Ali ibn Abi Talib, taarix nettali na daal ne moom mooy ki nga xamante ni moo njëkk a jote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo njëkk a jote bakkanam ci islaam. Mooy bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doon gàddaay, bàyyi ko Madina di jëm Màkk, bàyyi ko Màkka di jëm Madina boobu. Si biir gàddaay googu moom la sëriñ bi di wax naan: wa min shajaatihi an baata muttajian faluqa firaashi xawla daari makkaaru, maa kawni kulli aduwin baata yaxrusuhu wal mustafa anhu minhum kufa tabsaaru, wa arsala allahu jibrilan wa saahibahu li yadfaa anhuma yabqihi man jaaru, wa xiinama xaraja al muxtaar waajahuhum bi qabdatin min turabin waaxida xaaru. Ak yu dul yooyu. Naka noonu dañuy fekk ci taarix ñuy nettali benn jigéen goo xamante ni bisub Uhud dañoo rey baayam, rey mbokkam, rey ay borom këram, rey borom këram. Waaye bi nga ko tàggee mu ne: ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu def? Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi si jàmmam comme nu nga ko bëggee. Mu wax ni kon de alhamdulilah, gannaaw yonent bi mu ngi si jàmm rek, kon man may mel ne dara amul benn tiis. Nga xam ne ñoom dañoo jëloon seen mbëggeel wékku ko si yonent bi, cofeel goo xamante ni jéggi na doyoo lool. Naka noonu dañuy dugg si thème bi rek bañ a guddal, te mooy Sëriñ Tuubaa bëgg gum bëgg yonent bi fu mu feeñ. Feeñ na si nekk gum nekk Abdullahi wa xadim rasulihi. Feeñ na tamit si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi nga xamante moom la gane woon àdduna. Feeñ na tamit ci Sëriñ Tuubaa cofeel gi nga xam ne amoon na ko si ummatul islamiya, te mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel googu nag dafa fës si dundam lool ba mel ni jant, ndaxte nekkoon na koo xamante ni doonoon xemem lool ngir daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax danaa wax si ay bindam naan: kullu zamani la azalu atlubu liqaa'uhu wa artaji wa arghabu. Musuma dañ bépp jamono di sàkku daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te daje googu noonu maa ngi koy xemem te maa ngi koy yaakaar. Waaye nag Sëriñ Basiiru nettali daan ne daje googu suñ borom defal na ko, ndax ci ama ay sachin te muy 1894 ci Ramadan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ko fii si Touba, mais ci Daaru Xudoos, comme ni ko Sëriñ Basiiru nettalee. Ci lay wax naan: akramanil baaqi bi ahla asali bi qabli anil aza mun rasili. Suñ borom damaa tere la loo xamante ni moo dàq ak lem si dund. Naka noonu tamit foofu noonu fa la jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante goo xamante ni benn jaayante gënu kaa dëgër. Si lay wax naan: ubayi'u al yawma rasulul Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Damaa jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko, te maa ngi ñaan yonent bi Yàlla matali jaayante googu noonu. Ba mujj nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo nekkoon sëriñam. Maali siwal muntaqa li malikil wali wasilatan wa kafaani kulla ahwali. Awma benn kilifa goo xamante ne mooy dox sama diggante ak sama borom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom moo may fegal bépp tiidaan goo xamante ne nekk na sama xol. Di wax naan: laa abtaghi gayra nabi wasila wa fil ida wa jahli jamila. Du ma sàkku benn sëriñ si ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Képp koo xamante ne am na xel rek xam na ni sama wasila ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si noonu Cheikh Mahamadul Amin Diop Dagana mooy nettal daane am na benn naaru gànnaar bu ko laajoon ne ko: kan mooy sa sëriñ? Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: lan moo la dal ba ngay wax waa kër Cheikh Sidiya si turu sëriñ? Mu ne ko: man damaa nekkoon jamono joo xamante ni damaa mel ni gumba, nga xamante ni yoon bi dama koy sàkku su ko xam, di ko sàkku su koo xam ne xamu ko. Waaye bi ñu demee ba nga xamante ni borom yoon bi feeñu na ma, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa ñoddil boppam, teel ma boppam, fa laa jaayantee moom, nga xamante ni fa laa mujj amutoon benn sëriñ ku dul moom. Ñu naka noonu bu fekkee ni Abdullahi wa xadimu rasulihi dafa fës lool ci ab dundam, dañ koy fekk fu mu naan: samaytani qatan bi abdika al xadim yaa man yaxuudu lii bushaaraati tadum.
Yow mi nga xamante ni yaa ma tuddee Abdullahi wa xadim rasulihi. Day mel ni suñ borom la doon waxal naan ko yow mi nga xam ne yaa ma tuddee Abdullahi wa xadim rasulihi, yow mi nga xamante ni yaa wombat mboolem ay mébét yoo xam ne day sax dàkk. Di wax naan faraxanil akramu tafrihan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Suñ borom damaa bëggale loo xamante ni moo gën a rëy ci am mbégte, te loolu mooy nekk gu ma nekk xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ak soppeem, nekk tamit ak liggéeykatam. Bi nga xamante ni jëlee nañ ko Dakar di ko yóbbu Gabon, te mooy bu nekkee ci biir gaal gi, te mooy gaal gu fulkul mashhud, bokk na ci xasida yu mu doon way day wax naan suñu borom da kaa xamal ne ko moom mii may liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu dil madina. Suñu borom xamal ne man mii maay liggéeykatu dil madina, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu noonu nekkoon daa jékki-jékki am ko, njëkk mu koy am daa am ay jaaruwaay yoo xam ne fa la jaar, dafa daj ay coono yoo xamante ne dafa métti lool, te coono yooyu noonu dañ ko kaa war royee ngir mën a am ci lu mu am si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy fekk ci ay mbindam bi wax naan nabahtukun ma an ala kaddi bada di qabla an ara ridan ma abada. Maa ngi leen di yee si coono, ndaxte man mii kat njëkk may gis ngërëm damaa daj coono lu métti métti. Ba tax na ko nit ki lépp loo xam ne da koy sàkku wala mu bëgg kaa am rek, mënu kaa am mukk ci lu dul ni dafa sonn. Dafa jëloon lépp jébal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax naan fadaytuhu law kaana yufti bi dami wa bi lisaani wa yadi wa qadami. Jotu naa ko sama lépp, jotu naa ko sama deret, jotu naa ko sama làmmiñ, jotu naa ko sama loxo. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Sama deret ak samay ñoñ ak samay doom jote naa ko nekk Abdullahi wa qadim rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Dama naan jël naa sama lépp jox jébal ko mu nekk addiya ci moom. Jumlata maali wa midaadi wal qalam hadiyatan li Mustafa baabi niam. Mboolem samay alal ak mboolem samay doom, samay xalima ak samay daa, jébal naa ko nekk mu nekk addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana wax naan qad jaaltuhu turaaba naalihi yaa laytahu laxazani bi fadlihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su wàccee jamono di dox ba ak dëj nar kaa jam, kon man jaral na ma ma jël sama tànk bi, sama lex bi, teg ko ci ron tànkam ba dëj gu bañ kaa jam. Nga xamante ni foofu la eggoon si cofeel ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu dañ koy fekk ci xasida asiru mi wax naan masiriya kawni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru shuhuri wa ayaami gadan li shawahidun bi kawni abdullahi wa huwa shahiru. Sama njëlbeen ak sama mujj musuma dañ nekk Abdullahi, waaye tamit nekk xaadimu nabi. Di wax naan samay weer ak samay bis dañ kaa seedal nañ ko, nañ ko seedeel nekk Abdullahi ak nekk xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na loolu noonu da ko doon seedaloo géej gi maa yomba. Xam ngeen ni sëriñ bi bi muy dem si géej gi bokk na ci bërëb yi mu jaar maa yomba. Lii ishhad bi kaw ne add man yaxfiru zamba wa kaw na xadimul Mustafa baxara maa yomba. Yow géej gi maa yomba, na nga seede ne man mii Abdullahi la, Yàlla mi nga xamante ni muy jéggale bàkkaar, waaye tamit nekk xadimul Mustafa. Naka noonu daana wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may taaram, mooy darajaam. Zinatu zahiri wa batini maa kawni xadiman lahu mutbaa. Sama zahir mooy sama biir ak sama biti mooy nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Darajati fi leyli wa nahaari xidmatu jaari anwaaru bahar. Sama daraja ci guddi ak ci bëccëg mooy nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Damba naan diiniya xidmu nabii maqbulu bi maa li ixtaara maa sabili. Sama diine mooy nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaatu wa salaam. Dem na sax ba naan yonent bi alayhi salaam bu fekkoon ne bëgg ko ab sàngara, kon damaa dem ba màndi si. Sakirtu min xamrin mahabbati nabi fala azalu fi li asna bi mut nabi.
Dama naan sunu ab jéeg la daa dem ba labs gariqtu fil bahri mahabbati rasul wa artaji bihi ridaa wa qubur. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nekkoon ab géej, moom Cheikhul Xadim dafa dem ba lab si géej gi, te mooy yaakaar suñu borom nangul ko jaayante gum jaayante ak moom te gërëm ko. Dem na sax ba naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk guddeem ak bëccëgam. Ahmadu saara nahaali layla bu hibbihi wa qad ada layla. Yonent bi, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant ki nga xamante ni mujj na sama bëccëg ak sama guddi lépp mooy bëgg ko, te moom mooy leeral li nga xamante ni mooy sama guddi. Dama naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk aljanaam, mooy li nga xamante ni moo koy fegal. Wasilati wa junnati muhammadi salla wa sallama alayhi samadi. Dama naan wees na foofu sax di wax naan yonent bi alayhi salaam mooy farataam, muy sunnaam, muy naafilaam. Wasilati wa junnati wa jannati, faridati wa naafilati wa sunnati. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama farata, mooy sama naafila, mooy sama sunna, te moom mooy fegal mboolem loo xamante ne ay loro. Bu ñëwee si deuxième tom bi mooy si tënk rek, te mooy bëgg yaa xamante ni bëggoon na ko yonent bi sallallahu alayhi, bëgg na ko mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ak nu mu ko daan dundalee. Kenn ku ne xam na ni képp koo xamante ni dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo yem rek ci jëmm yonent bi, waaye lépp loo xamante ni dafa laal yonent bi da nga koy bëggaale, da nga koy bëggaale. Muy wax naan uhyi mawlidi nabi min asashin wan qaada li fawqa mana fi hamsashin. Muy leeral lool depuis bi nga xamante ni moom la tàmbalee di dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daane maa ngi ko tàmbalee ci atum asashin, atum 1301. Maanaam dafa jubloo wax ni comme dafa beeru di ko dundal at moom noonu, waaye kenn ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa yoon tasawuf si la ganee àdduna, te yoon tasawuf yàgg nañoo dundal mawlidu nabi, waaye atum asashin si la beeru di ko dundal, dundal goo xamante ni may dundal gu riis la. Ñooy nettali naan weeru mawlidu nabi su musaana teru da ko daan way ay bayit, da ko daan tatagal, di ko teeru men ki nga xamante ni soo amee gan nu ngi koy teeroo. Raxabtu tanziman bi shahril muntaqa alayhi taslima muniral taqa bashirtu yaa rabia kulla zi tuqa yaa zarfa nuura wasafa wa tuqa. Di ko yaatal, di ko màggal weer wi nga xamante ni mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba sëriñ bi yemul rek si bis bi, waaye dafa dem ba nga xamante ni mboolem weer bi la daan dundal. Yemul rek si jëmmi bis bi, waaye mboolem weer bi la daan dundal. Daani ila ihya da shahri kawnahu li xayri wara zarfan xawaa kulli suusadi. Dañ maa woo ngir ma dundal mboolem weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naa xamante ni dem na ba jéggi weer bi, waaye dafa dem ba nga xam ne at mi la daan dundal, at mi. Salaatu sitta bi ma defi sitta taatihi ba tax maati saa yi. Dañ nga xamante ne atam dangaa xaaj juróom benn weer yii muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yii nii mu koy dundal. Nekkoon na koo xamante ni ñu ne weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan ñëw danaan wax naan mboolem loo xamante ne am naa ko ci taayal su sama xol wala ak kii ak sàggan, weer bu dëkk daan yóbbaale. Yaa xayra shahri jaa bi xayri mursali azhadtu qat'an mardi wa kasali. Sama tawat yaa nga xam ne am naa ko sama xol ak taayal yaa nga xamante ne am naa ko sama xol, yow weer bi yaa ko yóbbaale. Dem na sax ba naan weeru mawlidu nabi moo kawe weer yëpp. Faaxa rabia awali shuhura bi mawlidi lasi bada mashhura. Weer wi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna moo kawe mboolem weer yi. Shahra rasulillahi bahjata shuhur wa ramadana shahri aqi wa tuhur. Weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taaru weer yi, waaye ramadan nag mooy weer bi nga xamante ni seen goralee nit ki safara. Di wax naan weer bi nii moo nekk weer woo xamante ni mooy ak texeem. Saadati azharuha rabia al awalu allazi rabia huwa rabia. Weeru rabia al awal mooy weer woo xamante ni mooy sama texe, mooy si laa sakku ngërëm Yàlla. Wajahali mawlidi xayra mursali xalaawata tuxjilu taama ansali. Di leeral lool may ngëneel yaa xamante ni weer wi am na ko. Naka noonu moom am na benn jour may nettali ci ay xisaam di wax naan am na Ñaari gàmmu yoo xamante ni ci tukki bi la ko fekkoon. Mu ne bu njëkk bi, benn bi dafa nekk amul lu mu dundalee weer bi, waaye mooy yoroon benn jumtukaay boo xamante ni moom la daa dem si marché bi daa koy jaay. Bi nga ko jaay, bu nga ko jënd, bu nga ko jaayee, da ngaa génnee xalima ak ay këyit, mu daal si tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa koy def addiya guddi gi. Beneen bi mu ne amoon na njëkk, waaye amoon na njëkk gum doon dundalee weer wi, waaye amul kum ko àndal. Waaye dafa jël xaalis boobu noonu daa koy génnee benn ginaar, dem si arme bi xool ku tudd Muhammad, mu daa ko jox addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kooku noonu la fonke woon mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, waaye noonu la fonke woon tamit weer bi yëpp. Su ñëwee si ñetteelu tomb bi te mooy Sëriñ Tuubaa nu mu bëggee woon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nu mu leen fonkee woon. Daan la ñaanal jàmm, di wax naan ñoom la jàppe woon mbokku diine. Man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fi xayri rabbi yuhsinu. Képp koo xam ne gëm na, day jébbalu te rafetal kiiwam, ngëmam, man dafa naa ko sama soppi. Am na beneen leetal boo xamante ni mi ngi si Majmuwa bi, Sëriñ Abdul Ahad moo ko dajale. Mi Majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad moo ko dajale, sëriñ bi moo ko bindoon. Mi wax naan: li ya'lama kullu man waqafa ala hadha rasm anna katiba hadhihi waraqa afa an kulli man zalama, wa annahu la yad'u ala zalim, wa annahu yastaghfiru li kulli muminin ta'allaq bi, wa annahu yuhibbu li kulli muminin ma lam yata'allaq bi liman ta'allaq bi. Di wax naan leetar bi, képp koo xam da ngaa gis naka leer naa ñu ko nga xam ne mu bind mu leetar bi, jégal na képp ku ko tooñ, te moom di ñaan Yàlla ab tooñkat, te nee na mooy jégalu képp koo xam ne gëm na Yàlla, mooy ñaan si mbirum jégal la. Yéen ñi nga xamante yéen a aju si man, yéen ñi nga xamante ajuwoo leen si man, nekkoo leen samay taalibe, da ngeen leer naa ngi ni li ma yéene sama taalibe yi moom laa leen yéene. Kon foofu day leeral lool cofeel gi nga xamante ni am na ko si ummatu islaamiya gi yëpp. Daan leen ñaanal fu mu toll suñ borom musal leen seytaane, wasrifhum li ghayrihi seytaane fii abadin wa takfu kulla man yasu min al bashari. Di ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom musal leen si seytaane. Xafiisu suñu ummata xayra musri an allazina kafaru bi rusuli. Di wax naan yow suñ borom, maa ngi lay ñaan Yàlla nga wattu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga leen wattu si nga xamante ma ci kufru tumay weddi. Daan leen ñaanal suñ borom di leen dimbali fu ñu toll. Aw si li ummati nabi ahmada musalliyan alayhi fii man xumida. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan Yàlla nga dimbali xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nasran azizan yashmul kibala ma ansiqa rutluhum man baara. Ndimbal loo xamante ni day muur mboolem mag ñi ak mboolem gone yi. Di leen ñaanal fu mu toll, di leen ñaanal suñ borom dugal leen ci shafaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ne xam na ni yonent bi suñ borom dakaa may jagle goo xamante ni ëllëg yawmal qiyaama mooy ram jaam yëpp, moo leen tinu, comme nu mu rotee ci xadis yi nga xam ne moo wér. Di wax naan shafaatul Muxtaar wajhi za zaman li jumlatil ummati waahibal aman. Maa ngi ñaan suñ borom mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal qiyaama Yàlla nga leen dugal ci biir tinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daañu leen jégalu Yàlla tamit fu ñu toll, waxfir li kulli muminin wa mumina magfiratan li kulli xayri mudmina. Maa ngi lay ñaan yow suñ borom Yàlla nga jégal mboolem képp koo xamante ni gëm na, moo xam góor moo xam jigéen la, njégal loo xamante ni day sax dàkk. Waxfir li kulli muslimin wa muslima magfiratan taxsimuhu man zalama. Képp koo xam ne dugg na si islam, maa ngi lay ñaan Yàlla nga koo jégal jégal goo xamante ni da koy musal si tooñkat yi. Waxfir li kulli muhsinin wa muhsina magfiratan lahum taquudu la xasana. Maa ngi lay ñaan képp koo xamante ni dugg na si islam daay rafetal ak njébalam, nga jéggal ko jéggal koo xamante ni da koy womatal ak ay may. Di la ñaanal tamit saada daaray ni, maanaam texe àdduna ak alaxira. Wa najjihim wa aafihim wa tuf bihim wala tuwaqishum bi kulli zanbihim wala tuwaqishum bima la yanqusuk wala humul habil lasi la yanfa'uk. Maa ngi lay ñaan lii nga xamante ni yaa ko yor te may ay ngëneel, te soo leen ko joxee du wàññi dara si sa nguur gi, ndax yow sa nguur gi daa mat. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga leen ko jox, ndax ñoom ñii kat ay jaam lañ, Te soo leen dimbaliwul rek dinañ loru ci àdduna ak alaaxira. Jamilu awsilil jamii al muslimin wal muslimaati am na yarbal alamin. Maa ngi lay ñaan yow suñ borom nga musal mbooleem jullit yu góor ak jullit yu jigéen. Uktub safa am li jamii al muslimin wal muslimaati yaa wal muminin. Yàlla nga bindal mbooleem koo xamante ni day rafetal islaamam, moo xam góor moo xam jigéen la, nga bindal ko ab safaa. Nga xam ne sëñ bi fu mu toll li mu leen di ñaanal mais al am na wa safaa, mais ak kóllute ak sellal. At'amuhum min juu'in wa amanahum min xawfin. Nga xam ne lii nii mënta ñàkk si dund jullit gi, fu mu toll rek danañ ko daan ñaanal ummata xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax naan laysa li ummati nabi siwaaka yaa waahidan aksar li jadwaaka. Yow mi nga xamante ni yow suñu borom, xeetu yonent bi amuñ ko dul yow, amuñ ko dul yow. Lépp loo xam def nañ ko ci wàllum sàggan rek, maam ak mati doomu aadama moo leen yóbbu rek, waaye seen xol yi soog a xare yow mii lañ fay fekk. Nga xam ne sëñ bi nu ma ko mën a waxee dafa mel ni ku taxaw taxawaayu avocat si suñ kanam borom. Wees na foofu sax di ñaan ñaa xamante ni mooy jirim yi, te mooy yetim yaa xamante ni ñooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fuqaraa yi. Wal tubashir bi yataama dawaama ansihim bi abaahum kulla xiini wa an akuna bishra lil yataama wal fuqara ad-dahra wal ayaama. Maa ngi lay ñaanal yetim yi nga xamante ni dañoo ñàkk seen baay, ñàkk buy ñàkk seen baay ñu fàttaloo ko si man. Kenn ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na daal ne Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon këram, dafa nekk kër goo xamante ni dafa yaataloon ñëpp, nga xamante ni mujj gi dafa nekk kër goo xam ne daa dem ba xat, te kenn ku ne ak sa soxla. Ñii dañuy ñëw di laaj ay masala, ñii di ñëw di sàkku ndimbal. Waaye nee na noonu la daan bëri ñi nga xamante ni may sàkkutu may fuqaraa yu Sëriñ Tuubaa di leen gàddul yi nga xamante ni moom la war a dundalee sa njaboot. Ba tax na benn waykat ku ñu naan Zinnuuni di wax naan yaa xillu kam zaara haadal baabi min malakin wa min waziri wa min jinni wa min malakin. Yow sama waay, kër Cheikh Ahmadou Bamba de mbooleem ñëpp a fay dajee, ay malaaka dañ fay ñëw, ay jinne dañ fay ñëw, ay ministres yi nga xam ne dañoo yor ay ndomba tànk dañ fay ñëw. Am keneen di wax naan tasiru ilayhi naasa sharqan wa maghriba wa min zaaka min bahri wa min zaaka min barra. Kër Cheikh Ahmadou Bamba de ñëpp fa daan dajee, ñii dañuy bàyyi ko si géej gi, ñii bàyyi ko si géer gi. Nga xam ne ñii lu koy ñu koy seedeel du ñu ay murit, dëkkuñ sax si réew mi. Naka noonu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana xasida gi nga xamante ni moom la doon marsiya Cheikh Ahmadou Bamba mooy wax naan fa man li yataama kaana ansa jamiahum amwaaluhum wa charru bi xeyri yaxmadu wa kaana li ahli lfaqri jami xusuyan muhanni an yuwaafuuna man shatta ilayhi la yarfudu. Yetim yaa xamante ni Sëriñ Tuubaa moo nekkoon seen baay ak fuqaraa yaa xamante ni Sëriñ Tuubaa mooy doon dimbali, gannaaw bi nga xamante ni sëriñ bi jóge na fi, kenn moo leen gàddul seen dund. Naka noonu Cheikh Sidiya Baba xasida googu noonu mu doon way di wax naan Cheikh Ahmadou Bamba xéewal la si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadihi alxalaaqi kullaha mawlaaha fa alhamdulillahi lasi nicmaahu laa yastatiu ibadaha ibsaaha. Dem ba naan bu fekkee sëriñ bi am na ayib, ñaari ayib laa xam si moom, te mooy jaamu Yàlla ak jëriñ mbindeef yi. Wa maa aybuhu ila ibadatu rabbihi wa nafu wala fi subhihi wa masaihi. Na xam ne ñu ko doon seedal bëggum bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñu ay. Xam naa temps bi jeex na, ñuy tubb bu baax a baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi an'ama alayna bi ni'amin kathira min abraziha ni'matu lisaan. Alhamdulillahi alladi allamana albayan wa hadana ila alxayr walxaq walixsaan. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, amarana bilkalimati altayiba wa nahana an alkalimati alxabisa. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladi kaana asdaqa annaasi xadisa wa atyabahum qawla. Allahuma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa asxaabihi alladina amsaku alsinatahum an almuharramat wa kaffu adaaha an almuslimina walmuslimat. Amma baad, ibadallah, yaqulu alxaqu azza wa jalla fi muhkami tanzili: Alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Naam ya rab, laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Inna ni'mata lisaani ibadallah ni'matun azimatun jalila, nu'abbiru bihi an mashaa'irina wa nufsihu bihi amma nurid, wa bihi nashhadu shahadata alhaq, wa nahmadu llaha ta'ala ala ni'amihi. Illa annahu ibadallah silahun zu haddayn, fa huwa ni'ma ida qayyadahu almuslimu bi qaydi shar', wa niqma ida turika bila dabit. Ibadallah, ihfazu alsinatakum an alkalami alladi la ta'lamuna haqiqatahu, wa min kalami allaghw waltharsara, wa min alkalami alxabis walfahisha. Qala allahu ta'ala: hatta ida ma jaa'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kanu ya'maluun. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna? Qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Sadaqa allahu alazim. Wa fi lxadisi saxiixi sharif an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man yadmanu li ma bayna lixyayhi wa ma bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li jamihi almuslimina, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di yeesal ne suñu borom subhanahu wa taala mooy suñu borom bi nga xam ne la sharika la, di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamam, di yonenteem, di ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci bisu màgg bi nga xam ne ñu ngi ci, di bisu aljumaa, di sant suñu borom subhanahu wa taala ci xéewale li nga xam ne defal na ko jullit ñëpp, defal ko mbindeef yépp, te digal ñu ñu di ko sant te bañ di ko fàtt. Di dénk suñu bopp, dénk leen ñu ragal ko suñu borom subhanahu wa taala, te mooy taxaw ci ay ndigalam yépp, lépp luñ ci man, ay tereem tamit ñu bàyyi ko, tënku ci li nga xam ne ci la ñu tënk. Ñu bàyyi xel ne xéewal Yàlla ci ñun bari na lool, bokk na ci xéewale cër yi nga xam ne dañoo bind jox ñu ay cër yoo xam ne dañ ciy dimbali ko ci dund gi. Ku ci ne ci ñun boo bëggee dox dem fenn, nga am tànk yoo demee, mu jox lay bët yooyu gisee, jox la ay loxo, jox la làmmiñ ngir nga mën cee wax, mën cee jëfandikoo lim la digal. Moo tax muy faral di wax ci Alxuraanul Karim, xéewal yépp dañu ko jox, waaye nag ñu war a jëme ko ci li nga xam ne mooy yoon yu mbëgg. Xéewal yooyu nag bari na lool, waaye da ci am boo xam ne bu mat a bàyyi xel bu baax la, ndax dafa nekk xéewal ba noppi mën a lor nit, te mooy léeg-léeg mu nekk xéewal ni'ma, waaye léeg-léeg mu nekk niqma, te mooy làmmiñ. Xéewal gu rëy la, ndax nit mën na cee fàggu sax àjjana ji suñu borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla loolu xéewal gu rëy la, ndax am na baat yu tedd yoo xam ne mën nga ko ciy wax, di ci fàggu yiwu du jeex. Ñu def saa ne woon na am na ñaari baat yoo xam ne oyof na ci làmmiñ lool, neex a wax, te diis lool ci buñ koy peese bu ëllëgee, nga xam ne day peesal say, day diisal say balaas yi yiw, nga xam ne baat yi suñu borom sopp la, ca baat yooyu sa làmmiñ ngay jëfandikoo ngir wax ko. Kon làmmiñ lu am ngëneel la, waaye dafa am danger bu rëy bu ci nekk boo xam ne lu ëpp ci ñun seetaane da ci jaare yàqal la ci ba nga daanu ci. Moo tax ñu war di ko bàyyi xel bu baax, ndax daa bari ay lor. Benn borom xam-xam ne woon na, boo xoolee ni ko suñu borom bindee ak fi mu ko def, day wane ne war nga cee wax lu baax, waaye tamit war nga koy denc. Boo xoolee sax barab bi ko suñu borom def fesut, dañ ko làq ay yooni yoon ci biir, di war na dee ko téye bu baax a baax. Dafa bari ay lor lool yoo xam ne baax na ñu koy fàttaliku bu baax a baax ngir ñu mën cee jéem a mucc. Bokk na ci ay loram, bariwaa na ab diggante bu yàqu, lu mel ne ab sëy wala soxna su boroom këram fase, te fekk mën na am ay kàddu rek la tàmbalee, loolu du jeex. Baraan ak bokk boo gis tamit mu dem ba dagg, te fekk ay baata ko waral wala ay wax. Bariwaa na mbokkook islaam Boo xam ne daa jege woon lool, rafet lool, waaye ay baat yu tasaaroo siiw yàqaat ko. Wala léeg nga gis sax ab jullit bu xëy xëy daal tongu mbokkum jullitam, maanaam bañ koo tuddati, te fekk ay wax a ko waral, wala lu mu dégg ne kooka da koo wax wala dañ koo nettali. Kon mën nga wax ne musiba jullit ñëpp daanaka booy xool balluwaay bi ci gën a doy waar wala bi ci gën a fés ci wax yi lay jóge. Moo tax jullit ñi war di ko xoolaat bu baax a baax. Bariwaa ne nit koo xam ne nit ñi dañoo xëy xëy rek ber ko, wala ak kër goo xam ne nit ñi dañoo jékki-jékki rek bàyyi ko, te fekk wax ju nit wax ca foofa rek moo ko waral, wala jum tuuma jum indi ci kër googu wala ca nit kooka. Kon baat day waral lu nekk, day tax nit ñi bàyyante, day tax ñu daggante. Bariwaa ne tak tamit xeex bu dem ba yóbbu ci rey, te fekk ci ay wax la tàmbalee ak ci ay baat. Kon jullit ñi war koo xoolaat bu baax, xam ne musiba yi ñu dund yépp ci làmmiñ yi lay jóge. Moo tax baax na ñu koy settantal bu baax, lépp lu ñuy wax ñu koy xool, ndax loolu suñu borom moo ñu ko sant subhanahu wa taala. Ci ab jullit daa war a tënku ci ndigali suñu borom yi, comme ni ñu ko waxee woon léegi. Alxuraanul karim dafa fees dell ak fu ci suñu borom di wax lépp lu ñuy wax na jub. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ilayhi yas'adu alkalimu tayyib, ak fi mu naan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha thabit wa far'uha fi sama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci benn xadis, benn saxaaba laajoon ko ne ko ndax li ñuy wax ci àdduna, maanaam baa di ñuy wax, ndax suñu borom dañu koy jàppe? Mu ne ko waaw, xanaa xamoo ne la ëpp ci waa safara la leen fa dugal seen làmmiñ moo leen fa yóbbu, maanaam ay wax yu ñu wax. Wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim aw qaala ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala bu ëllëgee sax ci wàllu àtte mbindeef yi, maanaam cër yi, làmmiñ yi lañu njëkk a xool. Loolu jiital na ko ci benn aay, yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'malun. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nañ koo laaj ne ko lan moo ëpp luy tàbbal nit ñi safara? Bañ ko ko laajee mu ne ñaar la, maanaam li ëpp ci ñuy dugg safara ñaar moo leen ko yóbbee. Ñaar yooyu mooy alfamu wal farj, loolu la waxoon. Ci li mu wax rek mooy li wér, ay wax ju nit wax wala maanaam mu def ak mooy ci awra. Moo tax Abubakar ni Siddiq wala nga wax mag ñu baax ñëpp daan sonn ci di ko téye bu baax. Moom danaan faral di jàpp ci làmmiñam bu xëyee. Te xam ngeen Abubakarin ni mu amee woon ngëneel ci lislaam, ndax mooy saaniya snayni iz huma fil ghaar. Sëñ ba nga tudd ci ay téereem yu bari ba naan Abubakarin ni Siddiqu za siddiqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa al ghaara anbaw. Saa yu masaan xëy danaan téye làmmiñam di wax naan hada huwa alladi awradana al mawarid, maanaam lii daal lépp lu ñu dal moo ñu ko teg. Moo tax da ko daan téye moom di ko takk ba lépp lu muy wax mu koy xoolaat bu baax. Kon loolu war nañ cee roy bu baax a baax. Abdullah ibn Abbas moom tamit noonu la daan def, bu masaan xëy da daan wax làmmiñam ne ko ah, del wax lu baax ngir nga jële ci yiw, lépp lu loo xam ne baaxut noppi ci bala nga réccu. Kon nit saa yoo xëyee, ku ci ne ci ñun bu xëyee na fexe ba xam ne li gën a dansé ci lu koy rëbb mooy làmmiñam. Lépp lu ñu moytu fi ne ci leneen, jàppal ne moytu sa bopp moo gën a ittiwoo, maanaam ndax li lay lor ci sa bopp lay njëkk a tàmbalee. Bariwaa ne lu lor nit te fekk ci làmmiñam la bàyyi ko. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Am na bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal wax ne képp ku fexe ba garanteel ma ñaar yi, te mooy fexe ba sàmm ko, nee na dinaa ko garanteel àjjana. Loolu moo ko waxoon, may yadmanu li ma bayna lihyayhi wa ma bayna rijlayhi. Ma bayna lihyayhi mu jublu ci làmmiñam, wa ma bayna rijlayhi mu jublu ci awraam. Maanaam ku fexe ba doo mooy ki sa awra, fexe ba doo mooy ki sa làmmiñ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne àjjana maanaam lu wér la ci yow, loo xam ne lu la suñu borom di dig la, dina la ko garanteel. Kon ñu wattu ko bu baax a baax suñuy làmmiñ yi, bañ koo boyal ci lu ne ñu wax ko, ndax loolu da ciy yées. Comme làmmiñ dañ koy tënk, la benn waykat waxoon ne wazinil kalaama iza nataxta, lépp looy bëgg a wax rek peese ko bu baax ba xam, xool ko, bàyyi xel ne wax ji day des ba noppi yow nga jóge fi ñu koy tegaat. Lépp looy wax nga bàyyi xel loolu, booy waxuma la sax dafay des, waaye bu ëllëgee wax jëpp dañ koy tegaat nga di ko gis, ñu jële ko xisaab. Ñu wattu làmmiñ yi tamit ci yi nga xam ne dañ ko ci war a mag wattu bu baax, bokk na ci alxiiba, te mooy li bari ci jataay yi lool, toog di tudd ay nit di wax ci ñoom ay ayib. Wala beneen bi gën a doy waar nag mooy annamima, te mooy tasaare jullit ñi. Ci loolu moo bari léegi, lu ëpp ci nit ñi dañuy toog ci jataay fexe ba jël la ñuy wax tasaare waat, wala nga toog ak nit Fexe ba jël ci moom ay wax tasaarewaat ko. Bu defee yàq ab diggante, yàq ab ànd, yàq diggante jullit ñi. Loolu dañ ko war a moytu bu baax, xam ne dañ koo tere ci ab jullit, waru koo def. Waaye tamit wattu ko ci li ñu tuddee xuus ci ay deri jàmbur, ndax yonent saa sallam bokk na ci baat yi mujjoon a wax, dénkaane woon ko, muy daje bi mu mujj daje jullit ñëpp, waxoon na ne ñett yi na ko kenn ku nekk wattu ci yéen, na ko wattul moroomam, mooy inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaram. Kon jullit bi na wattu ci làmmiñam tamit deri jullit ñi di ci dugg ak di ci wax, rawatina sax ñi nga xam ne dañ fay jóge. Léeg-léeg ba léegi nit ñi dañ koy def, ay nit ñoo xam nekkatuñ fi ñuy wax ci ñoom, ca loolu gënut. Yonent saa sallam ne woon na ñi faatu nañ leen bàyyi, ndax ñoom ña nga jëm ci seeni jëf, suñu borom di ko lijjante ak ñoom. Kon yow fexeel ba ittewoo sa jëfi bopp. Moo tax sëñ bu mag bi wax na ci lu bare bari, bokk na ci rek adim li wajhillahi qawlal xayri wa bil lisaani laa tamil li dayri. Nee fexeel ba sa làmmiñ nga sax ci di ci wax lu baax te bañ cee wax luy lore, moo xam lu lay lor yow la wala muy lor ñeneen, ndax làmmiñ mën naa jur yëpp, wax nañ ko léegi, bari na réew mu tasaaroo fekk wax moo ko waral. Moo tax lépp lay wax xoolal ba xam baa du lor jëm ci yow wala muy lor jëm ci beneen mbindeef. Naajil ilaha bi tilawatil kitab wa dhikri wajtanib jawalibal itab. Lépp lay wax tamit mu ne wattandikul fexe ba bañ laa jural yaraanga, mooy lay wax di ko peese bu baax, di ko xool mu nekk lu rafet, nekk lu jub, nga da koo génne. Bu dee loo xam ne jubut nga noppi ci. Loolu xadis ba waxoon, fal yaqul xayran aw li yasmut. Suñu borom wax ko ci alquran al karim, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Waxal mbindeef yépp ne leen bu ñuy wax rek nañ wax li gën a rafet te moytu lu ñaaw ñu koy wax. Kon Yàlla suñu borom jéggal bu baax a baax te dimbale jullit ñëpp te aar leen te bennale leen te sàmm ñëpp, faj aajo yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.